Waaw, deuxième combat préliminaire. Idel Mobile Fara Bougoum. Pape John Djily Sara Peul Ngadiary. Ndeysaan, bëri nañ seen premier 5 minutes, kenn daanul. Ñu dellu ci seen deuxième 5 minutes noonu. Naa leen fi lay xewe ci Ngathie Thiarène. Idel yëpp nga client. Boy bi trompeur la. Bërekat la, dina am sañ-sañ ci boppam. Bàyyi ko xel. Sinon ba mu nga am déception ci wetam. Ndeysaan, dagg nañ lewaatoo ñoom ñaar ñëpp. Ku ci nekk toog sa kaw garde. Lu xew? Arbitre na ngeen bay dóorante bi, bëre simple la, amul dóore. Idel Mobile daan na Pape Djily Sara. Di courage boy, tu n'as pas démérité. Mbër ga ndaanaan nga.